Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen nuyu ci nuyoo bi ñu suñu borom boole, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yéen sama mbokk jullit yi, maa ngi indi tey thème bu am solo ci suñu diine, mu di benn ci jaar-jaaru sahaaba yi, mu di islaamo Omar. Islaamo Omar di duggub Omar bun Xattaab ci diine islaam. Mbokk jullit yi, Omar yi dañu nekkoon ñaari Omar ci Màkka, ñaari xarit yu daan ànd, ñaari yéefar yu mag. Kenn ki ñu ko daan wax Omar bun Xattaab, keneen ki beneen Omar bi ñu koy woowee Abu Jahlin Ibnu Isham. Ñaari Omar yooyu dañ daan ànd ci biir Màkka di naan sàngara ba màndi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ñaan ci xolam naan ñaari Omar yi yàlla na ci suñu borom dugal kenn ci diine islaam. Bés ñëw ñaari Omar yi ànd naan sàngara ba màndi, waaxu ba ca biir Kaaba ga, far ñu tëdd fa di nelaw. Ki ñuy wax Abu Jahlin Ibnu Isham dëpp, ki ñuy wax Omar bun Xattaab jaaxaan. Yàlla suñu borom yónni Jibril ne ko dawal ci ñaari Omar yee, nga jël imaan pikiiral ma ko kenn mu dugg ci diine ji. Jibril egsi fekk Abu Jahlin dëpp, Omar jaaxaan. Mu ne ah, kii dëpp moom duma fi nekk di dëppanti. Daa di jël imaan pikiir ko Omar bun Xattaab. Omar jékki ba ci yàgg ne bëreet jug toog ne këpp këpp Abu Jahlin. Mu ne ko Omar lu xew? Mu ne ko dafa mel ni melantaan daf ma màtt, maa ngi dem ci Moustapha rey ko ndax màbbal na suñu diine ji. Ci la génn buntu kaaba gi taseeg waa ju ñuy wax Noému. Noému dafa ragaloon Omar bun Xattaab ca doole ja ba nga xam ne bu ko séenee day yàkkamti di tagg ay maamam. Ma nga naan ko doomu taalib, foo jëm ci naaj bu tàng bi? Maa ngi dem ci Moustapha rey ko ndax màbbal na suñu diine ji. Mu ne ko waaw, kuy wàlliyaan? Sa buntu kër a tëggul, sa rakk Fatima ak borom këram Sayid ñoom dugg nañ ci diine ji bu yàgg, te moo ne Naomi moo di wax moom tuub na bu yàgg, waaye su ko waxoon Omar rey ko. Omar ne ko ngani? Mu ne ko waaw waaw, dugg nañ ci diine ji bu yàgg. Ci la Omar ëlbatee yoonam fas yéene jubali kër Fatima. Mu egsi ne këpp këpp, mi ngi leen di fekk ñuy jàng ci benn fëy. Ku ñuy wax Xabaab moo leen doon jàngal ci benn fëy. Moom dafa dégg tànk Omar yi, daf ko ragaloon moom tam ne saraax ci suuf ron lal gi, moom du fekkee waxtaan ba. Omar egsi ne ko Fatima, lu ma fekk ngeen di jàng? Mu ne ko fii jànguñu dara. Mu ne ko aha kañ, man Nohéemu laa taseel, nee na tuub ngeen ba dugg ci diine ji bu yàgg. Mu ne ko déedéet, ñun jànguñu dara, tuubuñu. Mu ne ko Fatima, jox ma feuille bi. Mu ne ko duma la ko jox ndax su ma la ko joxee Omar nga xotti ko. Omar daal di waat ci liñ gën a gëm ñoom yéefar yi. Mu ne ko Fatima, waat naa ko ci Laata ak Uza, jox ma feuille bi, duma ko xotti. Fatima xam ne kii nekkatul ci caaxaan ndax ñoom Laata ak Uza rek la ñuy waate ñoom yéefar yi. Mu ne ko dinaa la ko jox, waaye bala ma la koy jox dama bëgg nga dem sangu ji ba set, ndax feuille bi ci Yàlla suñu borom la jóge, ku laabul du ko laal. Ci la Omar nangoo dem sangu set, Fatmata jàngal ko. Mu daal di egsi ne ko Fatima, jox ma feuille bi. Fatima jël feuille bi, xam ne kii set na, mu teg ci loxo Omar. Omar am luy rëy lum yëg ci xolam, boobu Yàlla dikk na. Mu daal di tàllal feuille bi ci kaw tiim xool, gis ay aaya. Mu tàmbale ca kaw: Tooha tooha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa ila tazkiratan liman yaxsha.
Tanzilan mimman xalaqal arda was samawati ula arrahmanu ala arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil xawli fa innahu yahlamu sirra wa axfa. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul xusna. Sadaqallahul azim. Oh, man Omar, li ma yëg ci sama xol bi mësuma koy yëg bi ma juddoo ba léegi. Kàddu yi ma dégg tey moo neex. Waaye Xabaab ma duggoon ci suuf ron lal ga xam ne tey jàmm am na, mu ne bu xeet génn ba yow Omar, yow de suñu borom namal na la yiw. Daanaa dégg ci mbeddu Màkka yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan naan ñaari Omar yii yàlla ci suñu borom dugal kenn ci diine ji, suñu borom namal na la yiw. Mu ne ko ana Moustapha moomu ngay wax? Mu ne ko mi ngi daaru Arxam ak saabaam yi. Ci la ëlbatee yoonam moom Omar, génn gàddu jaasi ja, fas yéene wutali daaru Arxam. Mu egsi ne këpp këpp bunt bi, waa ju sopp daal di génn ne kàcc ne musiba am na, Omar a dee, kenn ñemewu ko woon. Keroog la daaru Arxam jaxasoo, ñi tëddoon jug toog, ñi toogoon jug taxaw, ñiy bëgg a fekk jëm bunt ba. Waaye Xamsa bàyyi yonent bi ca fit wu rëy wa kañ daan woowee gayndeg islaam, mu ne bërit jug ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, demal ubbil ko, bu dee jàmm ko indi ñu dalal ko, bu dee mu musiba it ñu jaayanteeg moom mu rey ñu mbaa ñu rey ko. Ci la nabi génnee poñe ràpp Omar ne ko yow Omar, naroo jug ci lii ba Yàlla wàcce musiba ci kaw. Omar daal di giif ne ko aha kañ, nar cee wàcc nar cee jóge moo ma indi tey. Daal di samp jaasi ja, daal ne groupe sukk ñaari oom yi, tàllal baaraam ba ca kaw ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Daal di jeex Bilaal ci ful bi ne ana Bilaal, ana Bilaal, Bilaal noddal tey laqatu di noddu tey lay jeex.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Noonu la Bilaal noddee. Moo tax yonent bi daal di ree, xam ne ñaan gam doon ñaan ca mbeddu Ndakaaru ya Yàlla indil na ko ko tey. Mu daal ne wallahi laaw la Omar bun Xataab la zahabal islam. Waat naa ci Yàlla ne su dul woon Omar bun Xataab l'islam du mës a ralentir. Su dul woon Omar bun Xataab mii islam fay. Waat naa ni su ma Yàlla yónniwul woon Omar mii lay yónni. Mu ne moom Omar bun Xataab mbedd mum daan song 40 guddi seytaane du fa jaar. Moom Omar bun Xataab mii su sa safara daan seen di jëf-jëfi seen Omar di egsi, safara day giif ba Omar jàll, mu soog a jug ndax maandoom. Nabi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne bu keroogee yamal xiyaam bañ wal bufta ba bañ jël siraat ngàcc ko ci kaw jahannama, jaam yépp taxaw di xaar ñu jox leen seen téere jëf bu dee dafa baax ci seen loxo ndeyjoor. Ay su keroogee moom doomu Xattaab ji moom mooy njëkk a jël téereem ci loxo ndeyjooram, keneen di soog a jël. Kii mooy Omar bun Xattaab. Lii mooy dugub Omar bun Xattaab. Keroog ba ñuy gàddaay jëm Medine, mbooloom saxaaba Makka yi ñoom ñépp guddi lañ jóg. Ñenn ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale leen Éthiopie, ba mu des moom Omar bun Xattaab, moom kott dong moo xaar ba diggu bëccëg, mu yéeg ci kaw fasam gàddu jaaseem utali kaaba ga. Mu egsi ci kaaba gi ni saraax ci biir kaaba gi, kabbar hajarul haswad, leeru multasam, romb rukkunu yamaani, traversé ni saabu rahman, dukkat utali maqaamaam Ibrahima, julli fa ñaari rakka, génn.
Joxar bi ak jaaseem yéefar yi taxawoon, ne leen seen yuur yaa ngiy bax ci safara jahanama. Yéen ñi del doomu Abdallah ji nga xam ne Màkk gi fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, ngeen nar ko génne, seen yuur yaa ngay bax ci jahanama. Man nag Medine laa jëm, doxuma guddi, bëccëg laay dox. Ku bëgg sa jabar teññ wala sa doom nekk jirim, nang ma dab. Kii mooy Omar bun Xataab, moom doomu Xataab ji. Omar bun Xataab, Yàlla da koo may lu bari lu ñu waroon di mën a waxtaane. Ñu am ci jàngat yu bari ci tuubuk Omar bun Xataab mii, ndax mën nañ ni tuubam gi ak place bi ko Yàlla suñu borom jox du chance, mérite la. Ndax kan moo nodduloo Bilaal? Loolu doy na ndam ci islaam. L'islam narul woon a jub, Omar moo ko yëkkati ca kaw, ndax moo nodduloo Bilaal. Loolu rek doy na ndam. Beneen jàngat bi, mbokk jullit yi, xool leen Omar fam déparé ca yéefar ga. Keroog su taseewul woon ak nooy mu nañ lay demee? Dafa jógoon pour rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ëlbati ko ba tey mu egsi fii mu egsi. Moom moo nekk ñeenteelu saxaaba bu dugg ci diine islaam. Waaye xool place bu baax bi ko suñu borom jagleel, moo nekk ñaareelu saxaaba ci xilaafa gi. Boo demee ba ci yonent ba, ci rawdu yonent ba ca Médine sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñett rek ngay gis nga xam ne am na fu ko Yàlla suñu borom tegoon. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Abu Bakr yi xaritu yonent bi moom nga ciy teg. Kan moo leen ñetteel? Moom Omar bun Xataab. Kon ngeen xam ne Yàlla cëral na ko. Yëf yi du départ arrivé la. Loolu rek lañ ciy jàngat, mbokk yi. Yëf yi du départ arrivé la, fa mu jutee woon ak fa mu egsi tey. Kon mën nañ wax ni ndamam la, ndax Yàlla bu la naree yëkkati da lay campagnal. Kon mbokk jullit yi, lii laa indi woon ci tuubu Omar bun Xataab ci diine islam. Mu nekk jàngat bu am solo lu ñu waroon di waxtaane la ca fidwa ak ca ñafe bu rëy ba, courage bi ko Yàlla jox ak ni mu taxawalee diine ji. Kon mbokk jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant sama ustaas, di sant Ndey Mama Kamara mi sos daara ji, di nuyu waa daara al aq yépp, di leen baal aq, di baalu ñëpp aq. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.